Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeel na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk di fi taataan xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su nekk, bu fekkee gan nga ci seen bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partage, commentaire. Mbégte la ñuy am saa su nekk si teewlu bi ngeen ñu teewlu. Moo ngi noonu ñëw si révélation yu am solo bu mel ne nag mbir yi mu ngay gën a doy waar gannaaw ba ñu ko dàqee moom Cheikh Oumar Diagne fële sa palais ba. Am na ay information yu commencé juddu, wattuwul nag moom mi di Cheikh Oumar Diagne naa delluwaat kaso. Mu nekk nag mbir yoo xam ne daat nay doy waar lool lool nag. Si leen di ñëw ak ay leeral gannaaw bu ñu dégloo audio yoo xam ne mu ngay commencé rot, ñu koy jot. Mu nekk nag mbir yu doy waar moom Cheikh Oumar Diagne mi nga xam ne nag mën nañ ne kon na ak kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye kaso ba. Ginnaaw si bi sax nag moom Cheikh Oumar Diagne, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax na ne daan na ko jiite, xamal na ko lu bari tamit si wàllum diine. Mu nekk nag loo xam ne am na solo lool. Gannaaw si bi nag si la bokk si gouvernement bi, waaye daal ay kàddu yu mu yëkkati tax na ñu daal di koy génne si gouvernement bi moom Cheikh Oumar Diagne. Loolu amee nag coow la jamono bii mu ngay gën a bari, information yaa ngay tullee fule nag. Si leen di ñëw ak ay révélation yu am solo yoo xam ne mën nañ ko si vidéo bi.
Dem sax kaso bon li may ragal bu fekkee waaj li mu wax dëgg la laa wax, Yàlla bu mujj dem kaso, ndax buñ fàtte ay yoon yoon ne Macky Sall daana ko tëj kaso. Defe naa ca kaso wala xamante président Diomaye, bu fekkee dañ ko daan tëj ci kaso, mu dem tasante président Diomaye, président Diomaye dem ca palais ba. Man nee naa leen dàq yi defe naa man la gën a naqari moom mi dàq, ndax li tax wax naa fi démb ne ko amoon yaakaar ci moom la, ndax yaakaar ji mooy nee naa la ren na wax sax ren léegi mën nañu wax daaw ci 2024 bi conférence boo xam ne ko doon def jandeer moom mii Cheikh Omar Diagne. Defe naa ko def sama compte Facebook, am na lu ma ci def live, am na lu ma ci def direct ci compte Facebook ba, ndax doon naa ci wane lenn ci li mu doon waxtaane. Moom Cheikh Omar Diagne moo ko def foofu ci jandeer, ànd ak Clédor Sène ak ku ñuy wax commissaire Sadio. Keroog ñun ñoo bokk yendu ci kaw, ñoo bokk yendu ci hôtel bi ci kaw ba waxtaan wi jot, ñoo ànd, ñun ñoo leen gunge, ñu ànd wàcc suuf salle bi ngoon suuf lañ doon def conférence ba daaw ci 2024 ci koor gi. Keroog nee naa fii bi saaxibul jalaala waxee ci bis boobu jamonoy koor gi bi ngi ñëgi campagne bi, président Diomaye muy dama ñëw rek dugg ci kër gi, defe naa ma sànq fi nekk ñëw rek kër gi am na ku ma luyee foofu nga xam ne restaurant la yor, mu ñëw ma ne ko may ma café parce que man damaa ndogoo ci àll, ndog ci àll bi la ma fekk, mu jox ma café may naan. Fi ma taxawee di naan rek fi la ne ma ah Diomaye na xool discours yi, ma ne ko xool xooli lan, mu ne ma Diomaye de discours bi tey waxam ji dafa xaw naa wax lu xaw a garaaw. Ma ne ko wax lu garaaw lu mel nan? Mu ne ah dafa dem Casamance bi ci campagne bi naan daa bëgg a tuxal capital bi yóbbu ko Casamance. Ma ne ko nga ne? Mu ne loolu la wax. Ma ne ko Yàlla loolu dama ko waxee njuumte. Ma ne ko man ne numéro Diomaye bi mu génne ba tey mënu ma koo jot, yor naa numéro mënu ma koo jot, waaye xaaral Cheikh Omar Diagne moom mën naa koo jot. Ca sens ma woo ko téléphone, du Yàlla wax naa ko démb ba ma ko woo daf maa jël ñu waxtaan ci. Ma ne ko ah li ma dégg ñu ne Diomaye wax na ko de njuumte la, loolu de moom wax dëgg Yàlla numéro bi yor naa ko, waaye woo naa ko man bi génne ba tey numéro bi xam naa démb en tout cas mënu ma ko ci jot numéro Diomaye moom it ku neexoon a jot la. Mu ne ma ne ko dama dégg ñu ne daf ne day tuxal capital boobu demaguma ci kaw, ci suuf laa taxaw woo ko téléphone. Boobu xam naa ne moom sax àggul këram parce que ñoo jógeendoo jandeer. Ma ne ko toxal capital wax dëgg Yàlla mu dem Casamance di wax lu mel noonu, xam ne capital Dakar xajul Casamance. Mu ne ma xanaa du RFM ko, xanaa du waxi RFM. Mu ne ma fen rek la ñuy def. Daal di ma tegal ma ci moom Cheikh Omar Diagne ne ma ah li ma lay xamal de mooy Diomaye moom ku mën a communiquer la. Ma ne ko ah wallahi alazim baat bi la ma wax. Ma ne ko ah, mu ne ma xam naa ko, ku mën a communiquer la, ku xam nu ñuy waxee la, ku xam wax. Wallahi Cheikh Omar Diagne moom wax li. Ma ne ko baax na daal, damay bañ parce que discours yi léegi dafa am solo, dafa am solo surtout koo xam ne yaay sunu candidat. Ñu waxtaan ci may ma daal di fa jógee yéeg ci kaw. Ba ma demee ci laa doog a déglu nag carrément discours président Diomaye bi. Ndeke waxul capital bi, maanaam capital économique la wax. Ba mu ko waxee ci laa ko yër, ma ko sax yónnee vocal ne ko ah maa ngi doog a déglu wax ci waaye lii moo ko xel nangu na ko, ndax état liggéey boo demee loolu am na fa.
Capital économique am na fa. Boo demee dañ naan la capital économique dañ ko mag bu doon état dañ daal Milan la. Wax naa ko fii ba tàyyi, bu dee capital ñu ne industrie ñu ne Torino gii la, bu dee capital administratif maanaam ñu ne kooku Rome la. Loolu mën a nekk la. Sénégal war naa mën a jël capital bi ñu ne yóbbu nañ ko ci économique, yóbbu nañ ko nangam. Bu leen neexoon yóbbu ko fu ñu ëpp yow koom ñu ne nangam yóbbu ko Casamance. Capital industrie bu leen neexee ñu ne tey Touba lañ ko yóbbu, bu leen neexee sañ nañ ko, mën a nekk. Capital Thiès ñu yóbbu fu beneen capital ñoo xam lu ñu fa yóbbu, loolu mën a nekk. Ala kulli xaal ñu waxtaan ci lu amam solo lu mel noonu nag dama doon neex toujours mu nekk ci président bi, ndax buñ amee muñ mënta jot ci président dañ mën jot ci moom. Loolu moo tax ma ne dàq yi ñu ko dàq man la gën a naqari ñëpp, mais lu ma ci man moo ko teg bopp, lu ma ci man ku toroxal sa bopp koy toog, ku toroxal sa bopp toog. Moo tax Yàlla noonu bu leen alak seen bopp, wala tulqu bi aydikum ila tahluka, nit du alak boppam, ku alak sa bopp toog jeex na. Su ko defee li ma gis ci mbir mi nag mooy li ñu xeexoon yëpp de daal di tàmbali yàqu, xaw ma lu ko xaw ma lu xew nag. Jomaay mi nga xam ne wóor na ma ne neexoon na ko lool ku mel ne Omar Diagne, nam ko waxee nga xam ne léeg-léeg moom moo koy jiite, ñu àndandoo di julleendoo, bokk lu ñu gëm, Yàlla nattoo leen boole leen ñu tëju kaso, ñu xamante ca kaso bu mu jël lu mel ne poste boobu dénk ko ko, nga xam ne wóor na ma ne bu doon diplôme yu bari maanaam amu ko, mu jël ko dénk ko ko, nit ñi kontaan ci. Wóor na ma ne mbir mi li muy metti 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 Jomaay la gën a metti, ndax fitam daanaka wóor na ma dana ko fital dara, dana ko fital, maanaam fitam dana ko fitalal dara, fital dara mooy Sénégal gii nga gii gaa yi jël ku bëgg a àgg fenn fit moo lay tax a dem. Ku ne xam ne Sonko fit rek ko àgg daa tax a àgg, loolu ñëpp a ko xam. Ak ngëm Yàlla nag, fit ak ngëm Yàlla, fit ak ngëm Yàlla. Keroog waxoon naa leen ne yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam ba ko Yàlla dénkee la mu ko dénk, wala ba mu koy imtixaan ba mu dawee daf ne ko inni laa yaxaafu ladayyal mursaluun, bokkat du ba wër man sama entourage du nekk yambar wala bokkat déedéet, inni laa yaxaafu ladayyal mursaluuna, laa yaxaafu ladayyal mursaluun, bokkat du nekk sama entourage, man ku ragal du ma ànd ak moom. Kon jom ak ngor ak fulla ak fayda moo leen indi fi ñu agsi. Waaye jomit nite ba génn ca, waay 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 moo gën dof dof lu ba des ca, nite ba génn ca moo gën dof dof lu ba des ca, parce que Jomaay amatul benn. Dégg naa sax saay saay si tey maa ngi dégg ñu naan waaw léegi day wane ne moom tegul këri diine yi fenn, ndaxte bi mu fi waxee ci këri diine da ko faa bàyyi, ba mu waxee ci kat kat, mais day benn këri diine yi ba mu fi wax kenn dafa wax dara, kenn waxul dara. Wax ji wax ne 2014 2015 2016 2017 2018 mosuñu ci wax dara. Ba tey mu nekk sa wetu président bi ñu ko génnee, ma ne lu normal la président bi lànk ba ngeen a faale wu leen, waaye loolu waroon na ko fulaal, loolu mooy dëgg. Yëf jooju président bi def waroon na ko fulaal, parce que président bi wax dëgg Yàlla mi ngi wane ne te loolu wax na ko moom carrément, moom Cheikh Omar Diagne tagg, man dégg naa ba tàyyi muy tagg président Diomaye, mu ne ku mat la mu doon, man dégg naa ba tàyyi mu ko wax te xamante nañu, wallahi dégg naa ba tàyyi mu koy tagg. Te barki démb ci mbirum Samba Ndiaye mi wane na ne Diomaye mi ku mat li mu doon, Sonko mi ko tànnoon it yàgg na leen wax ne Diomaye ku mat li mu doon, ku mat li mu doon. Ah kon ku mel noonu bu la Yàlla boolee mu wax dëgg Yàlla war ngaa fexe ba lay ñaaw bu mu jóge ci yow, loolu mooy dëgg. Bu fekkee nit nga la wax, lay ñaaw bu mu jóge ci yow, loolu mooy dëgg. Moo tax man mbir mi nee naa leen dàq gi naqari na ko, waaye man mi naqari na ma, parce que ku mel ne Cheikh Omar Diagne ak lobby yi ni ñu amee doole nga toog fa di mais loolu ndimbal la woon, ndimbal la woon. Ah da ngay dof la fa bañ dindi la fa, loolu kay sa bopp sa gàcce nga sa bopp nga gàccal, ku gàcce sa bopp nag toog.
Wallahi Cheikh Omar Diagne moo mérité wul fi mu toog. Nit boo nekkee ci wetu président da ngay bàyyi xel loolu, man loolu laa gëm. Waaw, yow fii nga wax ci waxu sëriñ si, ñun ñëpp ñu défendre ko. Man ba may défendre Cheikh Omar Diagne ci loolu, défendre ma ko ndax li mu wax sëriñ si de, mais dama xam ne ba mu ko dee wax kenn waxul. Ñu bàyyi ba ñu fal ko tey ay naafeq bëgg ci profito. Man looloo taxoon may défendre man Cheikh Omar Diagne. Man donte la nag man Cheikh Omar Diagne man moom mosuma neex, wax dëgg Yàlla. Waaw, man mosuma neex man. Waaw, man ba mu ko gisee mu ànd ak yéen ñii laamisoog yéen ñii laa xam ne seen genre la. Waaye nag problème mu sëriñ yi mu waxoon am na ci loo xam ne ñaata at la ko wax, kenn waxul, ñoom ñëpp ñu ni pat.
Bàyyi ba ñu fal ko ñu bëgg amer ñi di politique. Ah, boo dee Mbàkke Mbàkke wala ab si si wala ay dara ay dara wala ñes ñes buy politique, da ngay wàcc ci terrain politique, waaye doo profité ñi. Man looloo taxoon man ma bokkoon si ñu ko doon défendre. Waaw, waaye lii nag moom dafa ëpp, lii dafa tegul fenn. Yow président barki démb mi ngi dem, nee na gars yi daf leen di njukkal. Ah, nga ànd ak moom dem toog sa kaw tribune ba, mais même boo amee loo gëm sax, mais nga suturaal président. Waaye yow président, coono bi mu def yëpp, woo ay morom président am ñu ñëw ñu pare, nga ni ñii ñu doon njukkal ay traître lañu, ñii mérité wuñu. Non vraiment, mais Médoune yéen tamit, Médoune yéen wax leen dëgg yéen tamit. Ah non,